Asalaamaaleykum.
Ok, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Hadi, ñu ngi lay nuyu papa, di la ziar bu baax a baax, Ñas.
Oustaz Moussa, maa ngi lay fay sa nuyoo bu baax ak di fay ñi ci plateau bi foofu yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen siyaara.
Ñu ngi lay masawu di la jàll lu ñu bokk, di la bàyyi nga yëkkati kàddu njaal ak kàddu seede.
Xanaa dañuy wax rek li jaami Yàlla yëpp di wax ak di wax li ñuy suñ borom bi sant. Bu tiis dalee ci suñ kaw. Muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mën nañ ko tuddee tiis rek, waaye sax suñ ko tuddee naqar. Ndax ab jaamu bi Yàlla, boromam waru koo teg lu ko naqari. Lépp lu ko boromam teg rek da koo war a gërëm. Xam ne suñ borom moom du juum, du jaawale, lu mu def rek noona la. Waaye comme nit nag dafa feebul, ñàkk kartan, lu ko dal rek day gaaw a lu nekk tiis tiis ci yaramam ak ci dundam. Moo tax tey tiis bu mag a mag a mag moo dal ci umma islamique bi yëpp, dal ci àdduna bi yëpp, dal ci diine ji yëpp rek.
Ndeysaan.
Mag mu baax di kilifa gu tedd goo xam ne moom lañ bokk ñàkk, di a Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim. Di nit koo xam ne loo wax ci moom ci mbaax rek, am na yeneen yu gën a rafet yi nga wax te waxoo ko taxaw ci sa kanam ne la waxagooma.
Ndeysaan.
Lu tax waxagooma? Ndax mbaaxam kenn mënu koo matale. Loo ca wax rek dana am yu bëree bëri yu ca des yoo xam ne mënoo koo wax. Xam naa daal su ma ko doon tënk, mën naa wax ne rek saar wi Yàlla wàcce, imaamu Shafii ne bu dara wàcc doon ci alquran moom rek doy na, muy wal asri. Yàlla dimbal na ko ca istisnaaw googa Yàlla def ca saar wa, moom bokk na ca ñañ setti. Ndax saar wi Yàlla dafa ne gëñ naa ci dundu yonantu bi bu la neexee, wala mu ne gëñ naa ci waxtu tàkkusaan, wala gëñ naa ci jamono. Li may gëñ nag du dara lu dul ne nit ñi perte nañ rek. Ndax alif googu mooy maanaam boobu ne wal asri innal insaana, alif ak laam googu alifu jinsiya la. Dañuy wax ne alifu jinsiya mooy bépp alif boo xam ne kullu mën na koo remplacer rek, jinsiya lañ koy tuddee. Ndax bu la neex nga ne wal asri kullu insaanin la fi xusrin, su boobaa wax ji dana jub. Waaye bi Yàlla defee alifu jinsiya goo xam ne dugal na xeeti nit ñi, nañ ñëpp perte nañ, dafa am ñum setti, ñeent lañ. Yàlla dimbal na ko ñeenti ñam setti ñooñu ñëpp ci Ahmed Tidiane Ibrahim ci la bokk.
Est-ce que
Moo tax bam ne la fi xusrin na illa lazina amanu, ne lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñoom perte. Waaye moom de ku gëmoon Yàlla la.
Ndeysaan.
Gëm goo xam ne ku wér a wér a wér la, ku amul benn ak nattale. Gëm Yàlla nag foo ko fekk séexandooram ci alquran mooy jëf-jëf ju baax.
Ndeysaan.
Moo tax doo fekk mukk illa lazina amanu, foo fekk amanu rek wa amilu saalihaati ñooy ànd, duñ teqalikoo mukk. Waaye bi mu gëmee Yàlla muy gëm ku wér ci xolam tamit, li mu gëm dafa koo jëfee. Waaye boo ne gëm naa Yàlla te li nga gëm doo ko jëfee, du ci wax, du ci jëf, su boobaa tamit gëm Yàlla nga demul fenn. Mais moom wér na li ne ci xolam feeñ na ci ay cëram. Muy amalu saalix jooju daal dund na ko ba génn àdduna. Kon maan illa lazina amanu wa amilu saalihat. Waaye ñetteel ba tamit mooy watawaasaw bi xaq. Démb la woon joo xam ne dafa doon dund dëgg, di ko di dénk nit ñi ñi dund dëgg. Kàddoom yëpp dëgg la. Kàddoom yëpp tamit ak dëggu moo ko lal ak di ci ñaax jaami Yàlla yi. Waaye tamit bi mu daanee saar mooy watawaasaw bi sabri. Dundam lépp tamit muñ la, yen bi koy yen bi mu yanu yen bu diis la. Waaye kenn mësul koo dégg mu wonk, kenn mësul koo dégg mu jàmbatu dara, yanu ko rek te bañ a gestu. Moom la def tey ba Yàlla soxlaal ko boppam.
Ndeysaan.
Yóbbul ko boppam. Su boobaa nag duñ def ñun lu dul comme jaami Yàlla lañ ni gërëm dogalab Yàlla. Ndax Yàlla lu mu dogal rek ab jaamam da koo war a gërëm.
Dëgg la sëriñ Adi, macha Allah, yaa ngi wax ni léegi mënuñu lu dul nangu dogal.
Daa wax Nit kuy baaxalaate la. Saalixu piir la. Waaye tamit muslixu piir la. Mooy baax na ba dem. Waaye tamit dund na ci baaxalaate tamit ba dem.
Ci baaxalaate.
Waaw, baaxalaate ku ko jege rek baax, ku jonjoog moom rek baax. Dafa wax ne nag man li ma gën a frappé ci dundam lépp mooy tabe, ku tabe la.
Tabeem.
Ku tabe, ku tabee tabe la, ku tabee ngi noonu. Mooy koo xam ne lu mu xam rek jox ko jaami Yàlla yi, lu mu ñàkk rek laaj ko Yàlla mi borom jaam yi.
Loolu la jeexal dundam. Xam naa tabeem ga daal li ma waxoon sànq fële wal fajri dafa ñuy fàttali ko tabeek Zeynul Abidina Xasan nu nga xam ne sëtu Seydina Aliyu la. Di ko Farastaqi tagg, da koo tagg ne jëmm ju tabee ngi nii. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mosta wax déedéet. Kenn mosu koo laaj mu ne déedéet. Déedéet daal juróomi yoon rek la koy wax. Ñu ne ko yan? Mu ne mooy buy taaya rek. Buy taaya daal lay wax ne ashadu an laa, foofu rek lay waxee laa.
Ndeysaan.
Waaye bu ko moyee laa boo waxati ci moom naam la. Waaye moom tamit mën ngaa wax ne maa qaala laa qattu illa fi tasahudi.
Ndeysaan.
Law la tasahudu kaana laa uhu naamu.
Ndeysaan.
Kon li Farasdaq waxoon ci moom daal ci Zeynul Abidina def na intibaax ci góor gu tedd gu sell gi.
Ndeysaan.
Waaye li may tëjee rek mooy nitu jàmm la woon. Nitu jàmm nag Yàlla yóbbu na ko ci weeru jàmm. Ndax nekkutoo nit kuy jaamaarloo, kenn musu koo dégg mu jaamaarloo ci lenn. Waxam jàmm la, jëfam jàmm la, pas-pasam jàmm la, jëflanteem jàmm la. Moo tax tamit Yàlla yóbbu ko ci weer wi di weeru tabaski. Di weer woo xam ne bokk na ci weeri xaj yi, ndax alxajju ashurul maalumaat. Waaye weer la boo xam ne bokk na ci ashurul xurum yi, weer yi nga xam ne jamonoy jaahiliya sax kenn musu cee xeex. Bu mosaana jot ñëppay teg ngànnaay yi ne jàmm jàmm nuyoo na nañ ko fay. Kon nag nitu jàmm Yàlla yóbbu na ko ci weeru jàmm. Dañ koy seetul ci boromam mooy jàmm rek la fay am incha allahu. Yàlla na ko suñu borom teral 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 ba mu rus, Yàlla na ko Yàlla def.
Incha allah. Amin sëriñ Adi.
Lépp luñ ko yaakaaral ci Yàlla, Yàlla na fa fekk lu ko ëpp.
Amin Ñas, amin.
Njaal gi nag maa ngi leen koy jaal yéen suñu naataango yooyu tey. Tabaarakallaahu nekk ci plateau. Fekkoon ne damaa nekkoon ci télévision bi, waaye damaa nekk ni ci autoroute bi.
Ah oui.
Waaw.
Ok.
Di konoon danaa mën a jàkkaarloog yéen, kenn ku ne ma mën a jaar ci turam.
Wallaay ndeysaan.
Xam ne li ngeen ñu def noonu ñun rek ngeen ci wuutu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ak seen taxawaay.
Dëgg la, Imam Mansour Seck mi ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara moom itam.
Waaw, ne ko maa ngi koy fay bu baax, di ko nuyu, di ko ziyaara.
Waa Imaam Hadi Niass, ñu ngi lay nuyu di la masaw.
Jërëjëf Seck, ñu
di la jaay lu ñu bokk.
Wallahi kenn ku ne mën nga ko.
Benn laaj rek laay tëje ak yow, doog laa delloo ko oustaz Amidou. Moo di ni mag ñi ni ñu dundee, rawatina suñu baay bii dem. Boo ko xoolee am na ak relation ak mboolem këru diine yi.
Dëgg la.
Dafa mel ne loolu nag am na ñu ko bëgg a yàq.
Waaw.
Di ko jaar ci réseaux sociaux yeeg internet yeeg yenn tant yi nga xamante ne bëgguñu nit ñi ànd.
Waaw.
Yan ñaari kàddu nga ñuy wax ci loolu?
Li ma ciy wax rek mooy li nga wax noonu moom bu amoon ak kilifay diine yëpp jàmm la. Te mu la woon joo xam ne dafa xamee woon jikkooy xamsatul wasl. Booy jàng tajwid dañuy wax ne xamsa ñaar la. Am na lu ñuy tuddee xamsatul wasl, am lu ñuy tuddee xamsatul qata. Ka xam moom nag jikkoo yi xamsatul wasl la yore woon, mooy koo xam ne day jokkale rek.
Ndeysaan.
Jokkale gi nag mi ngi ko dooree ci ay mbokkam. Doomi baayam yëpp gërëm nañ ko.
Ndeysaan.
Waaye wàccee ko tamit ci doomi baay taxam yëpp tamit gërëm nañ ko. Dooree ci tey fële ca lew nañu seen xadara bu tedd ba di xadara maam Khalifa Ñas. La ko dooree ci xalifa ba fa nekk tey di rakkam di Cheikh Ahmed Tidiane maam Khalifa. Ak ay rakkam yëpp jëflante bu rafet rek la jëflante ak ñoom ba koy wuy ci boromam. Waaye jëflante boobu tamit boo demee Tiwaawan ci xadaratul malikiya, suñu bàyyi ju tedd ju baax ja fa nekk. Tabaarakallaahu Aboubacarin Mansour. Ci kilifa gu baax bu tëggu, moom tamit jëflante bu rafet rek la jëflante ak moom.
Ndeysaan.
Ni muy ji bor noonu la daan jëflante tamit sëñ Abdul Aziz Al Amin. Waaye naka noonu tamit xalifa bu tedd ba ca Touba. Di xadara suñu maam Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Kilifa gu tedd ga nekk kilifa gu lewet gu baax boobu ci Cerno Cheikh Muntaxa. Cheikh Muntaxa Bachir moom tamit jëflante bu rafet lañ ànd ba ni muy ji boromam. Waaye boo demee fële ci Louga ci xadaratul Omariya Cerno Bachir. Kilifa gu baax boobu tamit relation boobu rek moo fa nekk ba ci suñ mbokki laayeen yu baax yi. Hadja Abdoulaye Thiaw tamit jiite leen. Boo demee tamit ci xalifa bee ñu mujj ñàkk barki démb rek, Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu baax ma.
Ndeysaan.
Di nitu alquran piir. Moom tamit seen jëflante jëflante bu rafet la woon. Ba tey kilifa gu baax googu tey wuutu ko fa. Mu nekkoon seeni dëkkandoor ca Kaolack. Di Cheikh Abdourahim mu baax ma. Waaye loolu ma waxal tamit valable na ca Louga. Ca kër suñu maam suñu Abbas Sall. Waaye ca Sokone Alhaji Ahmadou Dem. Ca Daaru Salaam Alhaji Omar Ndaw. Ak mbooleem kilifa yi diine yi ñooñu benn rek lañu woon. Ci jug nag ne damaa bëgg a yàq ci seen diggante, ah da nga cay yàqoo rek.
Waaye bii relation de xam ne duriyatun ba'duha min ba'din. Yàqoo ca moo gën a yomb jéem koo yàq.
Wallaahi, wallaahi.
Nit nag mën na caa wax a wax a wax ba xëy yàqu. Nit mën na caa jéem a jëf a jëf ba xëy yàqu te du ko yëg. Ndax kilifa yi ku leen di jéem a gënale rek, yow moom xatara bi ci boppam jéppi na la, réussite na la.
Dëgg la.
Ak loo mën a nekkati.
Dëgg la.
Cheikh na Tijaani tariqa bi li muy foor foor dafa bokk ci sarta ya. Dafa ne boo ko jàppee bul bañ benn wëli yu, même bu nekkul ci tariqa bi sax bu ko bañ.
Na nga ko ormaal.
Na nga ko xormaal. Boo ko bañee rek, Cheikh mu ne tagg ci tariqa bi li may nekk nekk xutbu samaan mënu lu mal dara ëllëg yowmal qiyaama.
Wallaay, wallaay.
Maam Khalifa Niass way ko ni muy sarta ba wala tëji bintiqaadin kaana ashiraha id munkirul awliya qad xaasa xusraana.
Ndeysaan.
Boo bañee nag benn wëli yu bu bokk ci xadara Cheikh na Tijaani, yow moom yonent bi nga am ak problème, yonent bi ci boppam nga tàbbal naqar ci xolam.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi nag ku tàbbal naqar ci xolam da nga yàqu. Moo tax li xew léegi ku topp réseaux sociaux yii, ku ñu wax maanaam nga yëkkati lu bon jëmee ko ci kawam. Ay dugg nga gaal ak alkande goo xam ne doo ci mucc yaag moom.
Wallaay.
Xasaa lii nee na dafa bokk ci lii tax Yàlla rekki gëm Yàlla ak nit. Nit ku Yàlla baaxal mu am cër nga bañ ko ci sa xol, koo mën a yaakaar bala ngaa dee Yàlla rekki sa gëm Yàlla nga dee ci kéeféer.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñi sang la, sang la, jullee la, fekk yow yéeféer rek nga.
Ndeysaan.
Kon li xew léegi du jàmm. Suñ maam yi fi nekkoon ñëpp a baaxoon, bëggante woon, soppante woon. Nekkuñ fi woon di jéem a wujjee, xanaa ci lu baax rek lañ doon wujjee. Kon nag ñu doonul wujjee, boo leen bëggee wujjele, yow ci sa bopp da ngay yàqu te doo ko yëg.
Dëgg la.
Kon nag jéem cee yàqu, man cee yàqu am na, mais jéem koo yàq moom man tax mukk ba yowmal qiyaam du yàqu.
Barakallah.
Waaw, Seck, Seck.
Jërëjëf, kon Pa Amadou, bismillah.
Macha Allah, sëñ Adi, jërëjëf, ñu ngi kontaan lool ci dugg bu am solo bi.
Jërëjëf, yal na Yàlla gërëm.
Di la jaajëfal. Xam naa laaj bu mujj bi, yaa ngi koy wax sànq naan ñëpp a ngi jooy lii borom duree du wax, xam naa moo ñu dal rek. Mooy donte ni rangooñ yi tuuruwul ay bët yi tuuruwul ay rangooñ, waaye xol yëpp tooy na.
Dëgg la, wallaahi.
Wa in yaxmi an aynil buka tajalludi fal qalbu mawqufun ala subulil buka.
Subulil buka, wallaahi, ala subulil buka.
Waaye nag suñu baay bi nga xam ni sa wéyjur la, muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ni mu amee alaaqa ak këru diine yi nekk ci Sénégal, noonu la góorgóorlu woon ba taalibe yi nga xam nekkoon nañ ci diaspora bi, nekk ci bitim réew, kenn ku ne mu am ci taxawaay bu am solo. Taalibe yooyu nag nekk foofu jamono ji di seetaan spécial plateau bi ñu jagleel góor gi, yan kàddu nga leen di defalee?
Waaw, li ma leen defalee rek mooy muñ rek. Jël lépp rek delloo ko Yàlla. Mbooleem cër bi nga xamee ne ni moom lañ ko joxoon, tey ñu jël cër ba tamit delloo ko ki nga xam ne moo ko wuti ci sëriñ Mahi. Ndax liggéey bi moom noonu la, du taxaw mukk. Loxo yay téye drapeau ba ñooy wuutee rek, waaye drapeau bi moom benn la. Bu bàyyee ko ci loxol kii rek dafay toxaluwaat jëme ci yeneen loxo. Su boobaa nag loxo yam newoon tamit, su boobaa ba toxalu ki jëm ci yeneen loxo, nañ jàppee woon loxo yam newoon rek nañ ko jàppee ñun ñëpp. Bu loolu amee rek liggéey bi gën a dem, dana gën a dem ca kanam.
Incha Allah.
Loolu rek laay dénk ñëpp daal, ñëpp bokk rek jàpp te bokk jàppoo.
Jërëjëf.
Àndoo rek di yëkkatee ndoor tegandoor, bu ñu ko defee rek Yàlla bool dimbale ñëpp ci barke bi yonent bi.
Incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Adi, kontaan nañ, macha Allah.